Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. La hawla wala quwata illa billahi aliyil azim. Barke Borom Tuuba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki téléspectateurs yi jàkkaarloog ñun dañu seetaan, noo ngi leen di ziyaare te di leen nuyu, di leen balo àq te di leen ko baal, di jiital ci sunum nuyoo ki Yàlla teg ci bopp yoonu murit, di Cheikh Mouhamadul Muntaxa nu Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko ñaanal Yàlla sunu boroom tëbb ko kàttanuk xol ak goog xel ak googu yaram, may ko fan wu gudd lool waa ànd ko wér, ba yéene ju sell ji mu am ci liggéeyal lislaam, suñu boroom jàppale ko ba mu àggale ko, dañu ànd ko moom te am ci ngërëmul sëriñ bi. Noonu ñu ko siyaaree, noonu la ñuy siyaaree mboolem yoonu murit wépp. Di am mbégte di ànd ak yéen ci jataay bi nga xam ne baaxoon nañ ko ànd ak yéen at mu jot, muy jataay bi ñuy seq ak waa daayira Muxaddamatul Xidma, di ko amale fii ci barab bu tedd bii di jumaa ju mag ji. Muy jataay boo xam ne jataayu waajtaay lay doon, waaye di jataayu fàttaliku, waaye di jataay boo xam ne it jataayu leeral lay doon lu jëm ci wàllu liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy taxawe ci weeru koor wi, waaye di ko taxawee it nag ak lu dul weeru koor. Loolu moo tax ci ndigalul Sëriñ Afe Buso mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, di ko ñaanal Yàlla mu dolli aw fanam ak wéram ak mbooleem ñi koy jàppale topp ci ginnaawam yépp, ñu dalal ci Sëriñ Asan Mbeng, mu taxaw taxawaayu ñi nga xam ne ñoo seq wàllu xam-xam bi, te moo di culture ak la ca aju lépp. Waaye dalal fi Sëriñ Maxtaar Kan, mu jëm ci wàllu organisation ak la ca aju. Waaye dalal ci Sëriñ Jili Buso, mu jëm ci wàllu communication. Dalal ci Sëriñ Jili Buso, mu jëm ci wàllu communication ak la ca aju. Waaye rek ngir njëkkante ak waxtu wi, Sëriñ Asan moo nekk ci sama wàllu càmmoñ, dama koy bàyyi mu nuyoo ak bokk yi. Ci biir ab nuyoom nag, Sëriñ Asan, ñi ngi waajal gan gu tedd, di gan goo xam ne gu Sëriñ Tuubaa fonkoon la, di weer woo xam ne it weeru ngëneel la, di weer wu bari tuyaaba. Saa yuñ ko tuddee, xel yu bari dañuy jëm ci rek ñàkk lekk ak ñàkk naan ba ngoon jot, nga seet la nga bëgg nga lekk ko, naan ko, te fekk na sëriñ bi am na ñu mu ko daan dundale. Am na yeneen yoo xam ne weer wi laaj na ko yu bokkut ak loolu. Kon weeru jaamu Yàlla la, mën naa it muy nekk weeru promotion boo xam ne lu ëpp lu rëccoon nit ki mën na ko cee dabaatal, mën na cee amee it loo xam ne jafe woon na ko ci yeneen weer yi ci des. Ñu bëggoon a xam ne nag weer wu tedd wii, naka la ko daayira Muxaddamatul Xidma waajale ci wàllu bernde yi nga xam ne moo jëm ci wàllu ruu ak dundal ko ci ak jaamu Yàlla, nan ngeen ko waajale?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mbooleem ñi nga xamante ne bi ñoo ñuy seetaan ci télé bii di Lamp Fall FM wala Lamp Fall TV, di ziar mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci rajo bi, di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ni mu ko waxe léegi, mi nga xam ne moom la suñ boroom subhaanahu wa taala teg ci bopp yoonu murit, di ko ñaanal gudd fan ak wér ba lim bëgg liggéeyal maamam Cheikhul Xadim lépp mu defe ko ni mu ko bëggee. Ni ko Sëriñ Fallu waxe léegi rek, koor dafa doon weer woo xam ne weeru màgg la ci lislaam, weeru lislaam bàyyi xel la itam. Sëriñ bi itam ni mu ko daan dundale, ku ne xam na ko, mooy gàttandu ko ci teral ko, ci bind ay xasida, Ak digal mag ñi nga xamante ne bi ñoom la nekkaloon ñu waajal ko ba bu ñëwee ñu mën cee màng ay yiw yu baree bari. Ci biir koor gi itam mu daan soññi mag ñi ci ñuy jëfe lu baax ak mbooleem loo xam ne day fàggul nit ki aw yiwu àdduna ak àllaaxira. Ci topp tànk yooyu, ginnaaw ñun ay taalibe lañ, waa daayira Muxaddamatul Xidma dañu jóg ngir xeeñtu loolu nga noonu nga xam ne noonu la ko sëriñ bi daan dundale fu ko koor gi masaana fekk. Moo tax ñu waajaloon ay bernde yoo xamante ne bi bernde yaram la. Loolu moom sëñ Maxtaar dina ci dikk buñ jëmee ci wàllu organisation. Waaye itam waajal ay bernde yoo xam ne bernde ruu la. Bernde ruu yi itam, ku ne xam na ne daayira Muxaddamatul Xidma ba mu sosoo ba léegi moom ci xam-xam ku ne xam na ci ak ràññikoom, ni ko sëñ Saaliwu daan waxe, joxe ci ndigal itam ci lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu xam-xam, ñu di ca dugal suñu loxo ba bam feeñ ca lool. Moo tax daayira bi ci koor gi day saytu ci jumaa ji ay waxtaan yoo xamante ne bi waxtaan yi diine la. Waxtaan yooyu itam ci ñetti pàcc lañ ko séddale woon. Ñetti pàcc yooyu, ba ca njëkk mooy dañuy am ay fatwa. Fatwa nag bu ñu ko waxee mooy ubbee ci diine. Loolu itam li tax ñu di ko def ci koor gi mooy xëy na nit ñi du jamono ju nekk lañuy jàng wala du jamono ju nekk lañuy déglu ay rajo ngir di nafar loo xam ne rëccoon na leen wala ñuy jàng loo xam ne xamuñ ko woon. Ci loolu ñuy def ay laaj ak i tontu. Ñu koy def diiru bu weeru koor bi yépp, ñu di ko ci def juróom-ñetti fatwa nga xam ne dañuy jël ay boroom xam-xam yoo xam ne ñu wóolu seen xam-xam lañ ci dëkk bi, te it ñu am xam-xam lañ ci wàllu googu, ñu di leen proposer ñuy def ay laaj ak i tontu. Laaj yi nag mi ngi jóge ci, du waa daayira bi ñoo koy laaj, mi ngi jóge ci mbooloo mi nga xam ne ñooy toog di déglu waxtaan yi, ak ñi nga xam ne xëy na ñoo koy seetaan ci lu mel ne Lamp Fall, ak ñi nga xam ne ñoo koy topp ci site yi. Laaj yooyu ak i tontu juróom-ñetti bis lay doon. Xëy na niñ ko séddalee mooy semaine bu nekk danañ ci am ñaari fatwa. Ba ca tege mooy ay duruus, ay bind yoo xam ne dañ koy nafar, muy 12 duruus. Bind yooyu 12 la. Li taxit moom it ñu jël ko mooy dañoo gis ne nit ñi xëy na li leen gën a jege, nga xam ne buñ leen ko joxee ci sens yi danañ ko mën a dem di ko jëfe ji. Moo tax ñu tànnoon 12 duruus yooyu, nga xam ne buñ ko joxee nit ñi rek danañ dem jëfee ko ca sansa. Ñetteelu tomb bi mooy ay mawduwaat yoo xam ne yu dëppook jamono la. Dëppook jamono moom 10 la. Moom it xëy na jamono ju nekk du ñàkk loo xamante ne bii moom la gën a aajowoo. Moo tax ñu bàyyi woon ci xel 10 mawduwaat yoo xam ne dees na ci mën a nafarante ak mbokki taalibe yi ci loo xam ne dina leen jariñ ci dund gi ñu nekk. Loolu itam ya ca gën a fes mooy wàllu xam-xam. Ni ki ñu ko xamee, Seex Muhammadul Muntaxa, yàlla nañu ko Yàlla fayal, bi mu nekkee ci bopp yoon wi rek moom dafa sóobu ci feeñal njàngalem sëriñ bi ak ci loo xam ne day dundal xam-xam. Moo tax it daayira Muxaddamatul Xidma ngir Ma soobule sëñ bi ci yoon woowu mu soobu, moo tax biir thème yooyu dañ cee bàyyi xel liy wax ci wàllu xam-xam. Lu mel ne an namazij at taalimiya fi Sénégal bayna al waaqi wal ma'mul, boobu itam di ab thème boo xam ne thème bu am solo la, maanaa jëmmi exemple yi nga xam ne moo am ci xam-xam ci Sénégal, ci niñ ko dunde ak ni mu war a amee ak niñ ko yaakaare mu amee noonu, lan moo ci bind boobu. Kon loolu wone na ne maanaa ñi ngi ci loo xam ne waaqi la, muy li jamono soxla. Ba tey it ci biir mawduwaat yooyu bokk na ci al adab as-sulukiya ala dawi nahji qadaa al xaaj. Ku ne xam na ne sëriñ bi li taxoon mu bind nahju rek mooy ay teggin ak yar murid yi ci loo xamante ne bi ay teggin la. Ba tey it loolu bàyyi ko xel ci biir waxtaan yi, loolu itam dana delloo si nit ñi ci yar ba nga xam ne noonu la sëñ bi daan yar murid taalibe yi nga xam ne ñoo daan ànd ak moom, ñu bañ koo fàtte ba di ko jëfe saa su nekk. Ndaxte sëriñ bi moom bi mu fi nekkee dafa fexe woon ba yar murid yi ba nga xam ne benn murid du yëngutu ci lu du ndigalam, benn murid du dal ci lu du ndigal. Léegi nag dafa mel ne yooyu léegi dafa mel ne xaw naa wàññeeku, waaye li ko wàññi rek mooy dañ ci du taxaw di ko def ay mawduwaat, di ko def ay bind yoo xamante ne bi dañ koy jàngale. Léegi nag suñ ko defee xëy na mën naa am dina dellusiwaat ba nañ ko bëggee woon rek mu amee noonu. Ba tey ci biir duruus yooyu ñu doon wax léegi, muy 12 duruus yooyu, am na ci ay dars yoo xam ne mi ngi jëm ci wàllu koor, ndaxte koor ginnaaw mooy li nga xamante ne bi moom la ñuy dugg, kon dana baax ñu leeral atte yi nga xamante ne bi moo aju ci koor ak li nga xamante ne bi mooy ay tegginam ak lépp loo xamante ne bi aju na ci biir koor ci ay atte. Moo tax ñu jël tomb boobu moom it. Ba tey it bokk na ci tomb yooyu, tomb yi ñu doon wax léegi, muy mawduwaat yoo xamante ne bi yu dëppoo la ak jamono, muy jamono ji ay phénomènes yoo xamante ne bi dafa am ci communication boo xam ne dafa yàqu. Loolu itam bokk na ci tomb yi nga xam ne waa daayira Muxaddamatul Xidma jël nañ ko ren, incha Allah, ngir war koo nafaranteeg bokk yi. Ba tey it bokk na ci tomb yooyu muy alxadaau fi l islaam ahkaamun wa athaar, muy atte ci lislaam, atte ci lislaam, ay atteem ak ay jeexitalam. Ku ne xam na ne lislaam am na ay atte yu muy atte doomu aadama yi, te moo di alquranul karim. Waaye itam sunu réew yii ñu nekk, xëy na atte woowuñ lislaam, waaye ñi ngi attewoo ci yeneen yoo xam ne xëy na ay nit a dajaloo dëppoo ci ba ay bind la yoo xam ne dañ ko bëgg di fàttalante ngir loo xamante ne bi ñëw na ci jamonoom, ca jamono laaj na ko. Ba tey it ci biir tomb yooyu jël nañ tomb bu ñuy wax alkasbul xalaal ahamiyatuhu wa dawabituhu, muy sàkk lu lew, ahamiyaam, maanaa jëmmi solo sim am ak ay dawaabitam. Dawaabit bu ñu ko waxee mooy yi nga xamante ne bi mooy ay cëslaayam, moo ko ëmb ba nga xamante ne bi kasbul xalaal dina mën a am. Kasbul xalaal bu ñu ko waxee mooy sàkk lu lew. Sàkk lu lew, ku ne xam na ne lislaam da ko bàyyi xel, ndax nit ki bu fekkente ne dundewut lu lew, mënta jaamu jaamu guñ nangu. Kon warees na xam àtte yi nga xamante ne bi moo ci aju ba nit ñi mën a jëfandikoo lu lew ngir mën a jaamu suñu Borom subhanahu wa taala. Ba tey it ku ne xam na ne bokk na ci tomb yi nga xam ne tomb yu am solo la, tey it jamono laaj ko, muy xuququl atfal wa daruratu ximayatiha fil islam, muy àqi gone ak nuñ ko war a sàmmee. Ku ne xam na ne jamono ji Wax yi ñuy wax ci gone yi nga xamante ni ñu ngi leen di fëkk ci mbedd mi, ak gone yi nga xamante ne bii dañ leen di jël ci barab yu nekk, di leen sàcceeg yu demee noonu, ku ne xam na ne bari na. Waaye loolu ña koy def, xëy na am na ci ñoo xamante ne bii poñoxtitub àdduna moo leen ca dugal, te buñ xamee danger yi nga xamante ne bii moo ci nekk ak fonk gi nga xam ne noonu la lislaam fonke woon gone, bu boobaa des na mën a néewal loolu nga xamante ne bii zahira la boo xamante ne bii xëy na zahira bu phénomène la boo xamante ne bii bu bon la ci askan Sénégal, rawatina réew moo xamante ne bii ay jullit ñoo fa ëpp. Ba tey it ci biir duruus yooyu ñu doon wax léegi, am na ay duruus yoo xam ne itam dees na ko jàngale ci biir waxtaani koor gi, muy lu mel ne tudd, muy tudd mii ñu xam rek, muy ngénte, ak nikaax, lu mel ne takk ab sëy, takk soxna, ak lu mel ne idda, ak lu mel ne fase ak yu demee noonu. Yooyu daal mooy yi nga xam ne des na ko waxtaane. Lii nag dama cey jukki yenn yoo xamante ne bi xëy na jamono laaj na ko ñu war koo mën a waxtaane. Waaye teewut waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy def ci koor gi nag, teewut ci bis bu njëkk bi lay tàmbuli ba ca fanweereelu fan bi. Ku ne xam na ne bis bu njëkk bi lañ ko daan tàmbali, ci bis bi njëkk ci koor gi ba ca fanweereelu fan ba. Xëy na mën naa am ñu wori ci 29e jour bi. Bu ko defee ñun waxtaan yooyu foofu lañ koy yemale. Waaye itam fanweereelu fan bi, ki ko waroon a def, danañ organiser weneen waxtaan woo xamante ne bii day génn koor gi. Bu ko defee mu mën caa jotli ko waxtaan woowee nga xamante ne bii moom lay waxtaane. Ñu fàttali ne itam waxtaan yi ginnaaw takkusaan lay doon. Ginnaaw takkusaan lay doon, ci 17h30 ci lay tàmbali fii ci jumaa ji. Ñu di ko ànd ak boroom xam-xam yoo xamante ne bi gëstu nañ leen ba xam seen alliwo fi mu toll, ñoo xamante ne ñu maandu lañ ci wàllu googu. Kon xam naa sëñ Fàllu, dama lay joxaat kàddu gi ba ci kanam, waaw.
Jërëjëf sëñ Assane, daa mel ne tomb yi nga indi leer na ci ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan wala ñuy déglu, ndax kenn nattabliwut ne jamono fi mu ne lëj na, te dañuy wax ne saa yu jamono lëjee rek delluwaat leen laaj boroom xam-xam yi, rawat na ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu diine te ngay tënku ci diine. Indi nga ci wàllu fatwa yi, bu loolu xam naa ne mel na ne diggante laaj yi ak tontu yi, wax nga ne am na ci ay laaj yoo xamante ni bii tànn nañ ay boroomi xam-xam yu koy def. Xam naa ñi ñuy seetaan te jàpp ne ñoom nekkuñ Tuuba, waaye ñàkkut ne am nañ ab laaj boo xam ne bëggoon nañ koy laaj muy ci waxtaan yi. Moo xam laaj yooya du ñàkk boo dellusiwaatee da nga leen leeral ñoom ñooñu nga xam ne fekkewuñ jataay bi te amoon ay laaj yoo xam ne bëggoon nañ koo laaj, moo xam ñu nekk bitim réew wala Ndakaaru, fu ñuy jaar ba seen laaj yooyu mën di agsi ci yéen, ngeen mën leen di tontu. Loolu lu am solo la. Yaakaar naa ne boo dellusiwaatee du ñàkk nga andi gën cee leeralaat loolu. Mel na ne itam ci wàllu li nga indi nga ci wàllu xam-xam, waaye xam-xam ak yar, ndax itam nag sëriñ bi fekkoon na fi ay daaray xam-xam, waaye da caa dugalaat nag daaray yar. Kon mel ne am na téere bu mu bind spécial boo xam ne yar a ko tax a jóg. Loolu it nekk na ay yoo xam ne yu actualité la, yoo xam ne yaakaar naa ne ku suivre waxtaan wi xam tomb yooyu yi la ci gën a ñor, bu ci nekk da nga xam fa nga koy dàkk ba mën caa kii. Beneen tomb bu ñëw na ci bu am solo boo xam ne xam naa ne du ñàkk ne àggugun ca waxtaan wa, waaye buñ ca àggee dana gën a yaatu, mu jëm ci wàllu atte yi nag. Ndax it nag am réew boo ca nekkee, mën nañu wax ne lu mat 98% ya di ay niti diine. Waaw, moo xam diine juñ mën a bokk, bu dee 95 ay jullit lañ, 3% yi ay chrétien lañ, ñoom ñëpp bokk nañ ay diine, kon 2% yi rek ñoo ci nekkul dara. Ñooñu ñu tëralal leen benn loi boo xam ne ñi leen ko tëral moom gëmuñ dara, ñu leen nañ leen cee atte. Loolu it kon jafe-jafe la, ndax itam nag atte constitution wala loi bi nga xam ne moom lañ tëral ci Sénégal Boo xamee ñi ñu ko fi tëraloon ay tubaab lañu woon yoo xam ne mën naa am sax gëmuñu woon Yàlla. Te it loolu ci lañ àtte jullit bi, ci lañ àtte yéefar bi, ci lañ àtte nangam ak nangam. Kon jaaduwaat na boroom xam-xam yi dellusiwaat nag ba mën a équilibré àtte yi. Loolu yaakaar naa tomb yi am solo la woon te dañ ci dellusiwaat. Kon Sëñ Maxtaar, ginnaaw bu ñu la nuyoo, yow nag day mel ne xam naa sunu laaj, ndax daa mel ne gaa yi dañuy wuti ngay jël foo moom, ndax noonu rek laa ko mën a àtte, ndax lépp lu jëm ci wàllu jël moom ci yow la aju si, muy wàllu organisation bi. Mu jëm, waaye bala may ñëw ci li ngay jël nag, damay ñëw ci fu ñuy wuti. Dëgmal nañ koor gi, waa culture wax nañ seen tam yiñ bëgg a génne, loolu am na ay moyens yu ko war a def, incha allahu rabbi. Waaye nag dëgmalaat nañ itam na berndey ruu lañ wax, waaye des na berndey yaram. Berndey yaram am na fuñ ci toll woon ci daaw. Danañ ko tàmbali ci bu weer wi feeñee di 29 fan, mu weer wi feeñ bët set di benn fanu koor. Bu ñu yendoo woor rek ba ngoon jot, daayira bi dañ leen a war a dogal ci xeeti dog yu ne nag. Noonu nag lañ koy toppee bañ séentuwaat weer wi ñu gis ko, muy 29 wala muy 30. Loolu lépp nag am na taraanga yoo xam ne nii ko waa culture jëlee ci wàllu xam-xam, ruu yi di ci dund bu baax a baax. Bu ngoon jotee it nag, wares na leen a dundalaat nag ba ñoom it ñu dekk na. Bëggoon nañoo xam diggante boobu nag fan ngeen ci toll ci waajtaay ak it nag taxawaay yi nga xamante ni am ngeen ko ci.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyoo tey ziyaara, ni ko mbokk yi waxee ci commencement bi, kilifa yoonu murid bi, Mawlana Cheikh Muntaxa Basir, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, ba lim sumb ci liggéeyu maamam bii mu def ko ni ko mu ko bëggee, mu àgg ñëpp ñu ànd ko moom. Di nuyu ak a ziyaare ñu mu bokk plateau bi, Sëñ Fàllu, di ko delloo njukkal ak di ko massaw ci coono yi, ndaxte liggéey bi mu def daal mel na ne mun ci war a ñàkk. Kon alhamdulilah ba Sëñ Tuubaa tàggatalee ku mel nii mu yëg ay yëg-yëg yoo xam ne ni mu ngi ko yëg ci liggéey bi, bis bi ne mu ciy soññee, def ñaqam ak ay pexeem. Kon maa ngi sant bu baax ci loolu, di ko waxaale mboole membre yëpp. Man nag sama kàddu xam naa du gudd, ndaxte Sëriñ Assane wax na lu am solo ci berne yi ñuy berne ruu yi, te loolu di loo xam ne nii lu am solo ci koor, te ndigal li bàyyeekoon ci kilifa gu mag, ñu koy dox mu tuut lool ci bët, xeebu lool, ñuy dox ba yàgg ñu koy xaw a réel, waxtaan yi matut fanweer, ba tey jii mu àgg foo xam ne nii kawe na njort. Waaye koor tamit ñaari xaaj la. Bu fekkee ne ñu ngi du waxtaanee ba ngoon, war nañoo am nag lu def ci biir yi, te loolu mooy tax nga mën a waaj beneen bis bi. Ñun ni ñu ko waajalee, xam nga commission bi ni mu taxawee, bi ñuy waaj a koor, dañuy waxtaane ñi bokkal liggéey, muy commission bépp ñooy àndandoo def ay waxtaan, ay réunion yu mat sëkk, def ay formation ci nit ñi, sax liñ bëgg a def ci bopp nit ñi ban xam ko. Suñ paree, mbooloo mépp nag ñu xaaj ci ay commission, ndaxte liggéey bi daa nekk ay bànqaas yu baree bari. Ñu jël ab groupe ci membre yi, ginnaaw bi ñu leen formé, tàggat leen ban xam def, dénk leen yokk bu njëkk bi, jël beneen groupe dénk leen yokk ñaareel bi, jël ñoo xam ne ni ñoo yor cour bi, jël ñun dénk lépp luy tàngal café wala meew wala ataaya, Jël ñoo xam ne nii lépp luy raxas, jël ñoo xam ne nii lépp luy aar ñi fi jullisee wala ñi fi dogosi ci wàllu sécurité, jël ñoo xam ne nii da leen dénk lépp lu fi diw ci matériel wala ci bagage, ñu mën koo sàmm ba mu àgg fi mu war a àgg. Ñooñu nag kenn génnu ci membre daayira bi, ñoom ñoo ko coiffé. Commission bi, bi mu paree ci loolu, daa dugg nag ci waajtaay yi, te mooy nu mu fas yéenee def ak ñi nga xam ne ni ñoo wàcc pour dogu si fii. Yenn yi ay ndigal la yoo xam ne ni ñëpp ñoo ko war a ànd jëfe, yenn yi yu war a moytu la, ndaxte day xaw a wuute ak bëggu sëñ bi. Te sarta ci jumaa ji, ndax Seex Saalihu Mbàkke daf ñoo waxoon na ne lu mën di xew daal, jumaa ji moom day boole set ak xeeñ lu neex. Moo tax ndogu yi tamit lu mu xumb xumb, lu bernde yi bari bari, dañ ciy bàyyi xel loolu baax a baax. Moo tax bi ñuy wàcc, loolu njëkk ñu jumaa ji, ci ñoo ngi ci ba léegi nii sax pareeguñ ci, dindi lépp luy pënd wala lind, sensé mboolem luy piil, waajal jumaa ji, rigole yi mën a dox, ndox mi jàll, ñu waajal jàppukaay yi, defar lépp ba nit ñi bu ñëwee ci jullikaay bi wala ci jàppukaay wala ci ndogukaay bi, mu méngoo ak barab bi ci cet, ci lépp. Ci loolu, bi ñu ànd ak nit ñi nag waxtaan loolu ba tënk nag, du ne ñu ngi sàkku ci mboolem ñi fi dogo si, te loolu sax añ wax ko, ndog yi ñuy def yenn dong la, du ñaar du ñett. Kanam kanam geeg ginnaaw geeg penc mi ci yam benn façon la. Kon ñuy ñaan suñu mbokk jullit yi, suñu mbokk taalibe yi, xëccoo bi ak buuxante bi ak mbëkkante bi ci bunt yi, loolu ñu ngi ñaan mbooloom ñu xam ne daal jëlee ci ay matuwaay mat sëkk, ndaxte joxe ndogu wuute na ak xuloo ak xeex ak xëccoo. Kon moo tax ñuy sàkku ci mbooloo mépp ñu bàyyi xel ne ñiy joxe ndogu li ak ñoom ñiy jël ndogu li, yéen nit dong lan, ñëpp ay murit lan, ñëpp daal Sëñ Tuubaa lan, ñëpp bëgg lu baax. Kon ñu déggante ba mën a ku ne def sa liggéey ba mat. Bokk na ca ñu xam ne jumaa tamit barab la boo xam ne nii du aw yoon wala du jaarukaay boo xam ne nii da ngeen sa ndogu rek wala ànd ak sa groupe bët daal di jàll. Loolu day wuteeg teggini jumaa, day wuteeg tamit wormay barab bi. Kon ñuy sàkku ci mbooleem ñi dégg suñu kàddu ci seen émission bi, ñu xam ne jaar ci biir jumaa ji di yuuxaloo, di kañu, dox ci biir jàll ci heure yi rek ñu koy def, rawatina heure ndog yooyu, loolu tamit bokkut ak li tax jumaa jóg, bokkul ak worma ji nga xam ne nii moom la seq ak suñu kilifa gu mag gii nekk ci biir jumaa ji. Kon ñu ngi ñaan mbooloo ñu xam ne ndog yi amul ay yuuxu wala ay xëccoo ak jaar ci jumaa ji tamit di daw ak kañu. Ñu xam ne ñi fi ñëw ñëpp, ku ci ne boo toogee fa nga war a toog, des na la aar ba doo am benn jafe-jafe, des na la berndeel ba nga pare te dara du jub ju jur yàq, jur ak réeroo. Waaye nag bu fekkee ne wut naag loolu nag, mën naa jur ak réeroo ak xëccoo, te loolu bokku ci li war def. Moo tax bi tàggat ñi wàllu ñu kaaraange gi, ñu wàllu sécurité jumaa ji, dañ leen wax daal ne jumaa ji moom sunu siyaar mooy jubbantil, waareel, laabireel, mu ànd ak xikma. Teewul nag am na ni pexe, waaye li ci njëkk ñun mooy defar ñun. Ñun bëgg ñu kenn ñëw ci jumaa ji ba dellu te jàngoo ab leçon bu mat sëkk, ni ko si Asan waxee léegi nii. Kon jàngale yar bi, te loolu ndigal la. Dañuy faral ndax nax ju moom, nax ju xaddal xaaj moom, Sëñ Tuubaa ak mbaaxam ak xamam, téereem yépp lu ko taalif, laaju ci kenn ndigal ba mu des naxju. Naxju moom, ñun murid yi ñoo ko ñaan ci moom. Xattaabu mi ni nasman xawa tawa adduba, ñoo ne ko bindal ñu ab téere boo xam ne nii dañ ciy jàng ngir yaru. Mu nanga ñoo ko pare taalifal ñu ko. Kon nañ jàng naxju, jëfe naxju, te xam ki ne am mooy kan, xam fi nekk ci jumaa ji mooy fan, xam li def mooy lan. Mooy tax ndogu li su ñëwee xëccoo du am, réero du am, mbëkkante du am ci bunt yi. Kon ñun waajal nañ sunu sécurité yi ci loolu, waaye dana ànd ak sunu mbokk taalibe bi nga xam ne nii jamono gi ñu ànd ñu muy sapeur yi, ndaxte barab bi laaj na ko kaaraange mat sëkk, ak police yi ak waa Daaru Istixaama, muy daayira Istixaama nga xam ne mooy ay sécurité leen, ñu ànd ak waa Xidma yi ngir lan? Barab bi ñu nekk nii day lépp ñëpp lu ne ko nag. Moo tax ñun daayira yëpp da leen bu wufaale ci seen biir, ànd kook ñoom ba li def nekk loo xam ne nii ñëpp jëriñu. Kon daal ñu ngi fàttaliwaat li ñu waxoon rek ne jumaa ji tamit dafa am ay sartam. Kon ñi nga xam ne day dàq ko tamit, ñu xam ne jumaa tamit dàqukaay koor. Jumaa ba fi nekkee ñuy waxtaan waxtaanu diine, da ngay toog nelaw bokk ci, baa ngay sa kurus, baa ngay sa téere, waaye yore kurus digloo waxtaankat bi si këroo bëgg a tëdd moom, loolu tamit day jur ay réeroo. Du jumaa ji du pour loolu. Jàng rek wala julli, jaamu Yàlla, def lu baax, waaye nekkul ne nag da ngay ñëw ne toog nag def ko kër di ki dàq koor. Naam tàng na, koor metti na, waaye tamit jumaa ji tamit daa am ay sart yu mu àndal yoo xam ne nii ñu dañoo dénk jumaa ji ñu aar ko ci sart yooyu. Moo tax fu ñu jaar tamit lu koor gi métti métti ñu tey ñu vee nag ci ndigal yooyu nga xam ne nii ñu ko jox. Ñi nga xam ne dañuy jaay ci pénc mi njaayum lekk, ñoom it ñu xam ne loolu tamit bokkul ci wormay dëkk bi, day xotti worma. Lazima nag ñi ngi jaay café ak ay lekk yu sew, ay beñeek mel noonu ci buntu kër Sëñ Tuubaa bi, heure 5 heures jëm timis, loolu moom xott na wormay koor, xott na wormay dëkk bi. Te Sëñ Tuubaa tamit bu fekkoon jamono te mu ngi jamono sax gis lépp, ñépp ko ñaawlu, te loolu war na fay jeex. Boo wóor tamit ngir ngànt wala ngir ndigal, defel naneen moo gën nga nekk digg pénc mi jaay ak lekk wala ngay jëfandikoo ci pénc mi loo xam ne nii day xott war may koor. Moo tax am na ndaw yoo xam ne nii tàggat nañ ci loolu ba daan taxaw ngir saafara loolu, ndax loolu bokk ci war may dëkk bi. Ñi nga xamante ni dañuy ŋàbb ay mbuus di topp ñam yi di tibb, ba doogee sa xel nekk lu ne nga dajale ay mbuus yu baree bari war a ñëpp mu diis nga bàyyi ci biir jumaa ji, xam ne ñiy balee ka raxas fu ñu romb romb fa ak mbuus gu def aw ñam. Loolu tamit bokku ci sart jumaa, tey taqal na jumaa leen di, te loolu tamit gis nañ ne bari na lool. Moo tax ñu ñaan nit ñi ne jumaa ji ñëpp ko war a setal. Jumaa kenn du sànni ay taq-taq mbalit, tifli sax dañ ko fa aaye. Dana boo tiflee sax bàkkaar la, kafaara la boo xam ne moo ba nga ko def mooy da ngay kafaara, mooy da nga koy foppam set. Sàkkaa nag nga yor say mburu yu dagg ak say risi bisaab ak say bidon sànni ci biir jumaa ji. Loolu moom ñu xàmmee bokkut ci liy defar jumaa ji, te jumaa ji daa war a set di xeeñ lu neex. Ñu ngi laabir suñu mbokk jullit yi tamit, suñu mbokk taalibe yi, heure naafila. Gis na ne heure naafila ñu bari ci nit ñi dañuy Taamoo jël sajaada yi yóbbu ci couloir yi ak ci penc mi dafa jullee. Loolu am na solo trop, baax na lool. Waaye ndegam taw bi ñu mun ñu ko takk, xam yi kañ lay commencé, xam yi ban bis lay jeex. Ñu ñaan kon ñi ñëw ci jumaa ji di julli si, saa bu génnantee ab tapis julli ba pare, ñu ko delloo place ba mu nekkoon, ndax mooy tax bu tawee tapis du tooy, te borom moom tàggu keñ taw te joñ jëme nawet jege si na lool. Ñu sàmmanteeg loolu ci wàllu liggéey bi ci la bokk. Bu defee gone yi xam ne nii dañuy wër jumaa ji dàqe ci heure naafile, ñu xam ne loolu tamit jël nañ ci ay matuwaay yu mat sëkk, naan xam ne jumaa ji daal na ko borom bëggee woon ba ñaan ko man may ko ko, mu dëppoog Makka, dëppoog Madina, sart yooyu rek lañuy doxal fii, diine ak sharia, teg ko nag ci jàng Sëriñ Tuubaa nag. Kon ci gudd du ma guddal ndax jël naa temps bari bari. Ñu ngi ñaan ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fiy dogo si baa def jullisee, ñu jàppanteeg mbooloo mi ak membre yi, xam ne liy def ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bu ko defee liggéey bi dana jaar yoon, dana tegu ci fu war tegu. La copp nag ci ndogu yi mooy soññ rek ñëpp ñi nga xam ne nii daanañ ci jàpp ci jàppum koom wala xalaat wala man-man. Daayira bu ubbi na buntum ñëpp, ku ci indi daal loolu def ci Yàlla tax, incha Allah danañ ci dem. Waaye nag ñu xam daal liggéey bi moom àgg na foo xam ne nii moom laaj na ñëpp jàpp ci, ñëpp yëg ne lii kat du daayira kese ñoo ko yore, waaye murit yëpp ñoo ko bokk. Ku si Fall maa ngi yem foofu di sant Yàlla bu baax ci kàddu yi, di leen baalu àq ndax dama wax kat du ma nekkuma opérateur moo tax. Wasalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Maxtaar. Xam naa kon orateur moo bariwut. Muy fàttali bokk yi nga xam ne ñu ngi topp jataay bi. Dégg nañ fi sëñ Maxtaar daane ginnaaw bu sëñ Asan noppee, ndax berndey ruux kat ruux rek moo ko mën a taatan, ànd ko ak xol, xel itam gunge leen. Suñu noppee la muy jariñ mooy cër mën koo jafe. Waaye nag am na koo xam ne dana tax ruux xaw a am kàttan, mooy ka koy dëgëral, te mooy la muy def ci biir ba. Ñu xam ne nag lii Muxaddamatul Xidma wax lépp du bitse buñ teg fi barab, buñ ca àggee ñu war koo jël utiliser ko. Maanaam ni daara di doxe rek lay doxe, mooy lépp loo xam ne tàbbi na ca daara ja, daara ja jëfandikoo ko. Li fii nag daayira la boo xam ne damay wax ne daayira murit yee, ni murit yi moomee jumaa ji ba waa Muxaddamatul Xidma xam ne dañ fee nekkal murit yi, waaye seen yaakaar jépp mi ngi ci biir jumaa ji muy Serigne Touba. Murit yee moom daayira bi, ndax buñ fi nekkutoon ñoom ñoo fi wuutu mbooloo mi, waaye buñ fi nekkutoon mbooloo mee fi war a ñëw. Ci damay wax ne toujours lu nit di defar ci këram daa war a njëkki kër sëñ Touba ba noppi. Te sëñ Touba buñ doon wax këram mooy fii mu tëdd tey di fi noppalu, te waxal fi boppam it, ñaan ko Yàlla lu yàgg, amoon xemee mu dëkk fi it mënu fi woon a dëkk, suñ borom génn ko fi ba mu wàcc ab liggéey, ñu indi ko fi tëral ko fi muy noppalu. Kon fu néeg di rafete rek néeg sëñ Touba da war a gën a rafet, fu dëkk di baaxee dëkkub sëñ Touba ko gën a baaxee, fu ñuy berndeele nit it berndeele ko ci wetu sëñ Touba moo ko gën. Ndax damay jàpp ne ñiy ndogu si dañoo bàyyi seeni ndogu ne sëñ Touba yow la ñuy ndogol, ñi jóg ñoo nañ ne ñun de ñu ngi dem ndogoo ji kër sëñ Touba. Ñi fi ñëw it di déglu si waxtaan wi dañ ne ñun romb nañ jàkk yépp, ña ngay dem déglu waxtaanu sëñ Touba. Kon ñi ne ci jumaa ji di wax sëñ Touba la ñuy waxal, ñiy joxe ndogu ñi sëñ Touba la ñuy joxeel ndogu. Kon damay wax ne toujours appel la, mooy ndogu yi diggante lu ñuy naan la, mu dem ci bisaab, dem ca café, jëm ci meew, jëm ci ataaya ak yam war a àndal yépp. Suñu noppee la mburu ak la baaxoo ànd ak mburu ci ndogu yépp, ba ci ay gerte caaf ak yam yi àndal yépp, ba ci tàndarma. Damay wax ne benn murit bu mën a ñàkk ci lii def amut. Kon ki mën a am xaalisam yónnee ne nañ ma ko defal ci ndogu la, jàpp ni na.
Ki am saaku suukaram wala ñaari boyeti suukaram ne nañ ma ko defal ca ndogu la, bokk na ci. Ka am paquetu tàndarmaam ne nañ ma ko ci defal, bokk na ci. Ndax bu ñu la waxoon li ñuy soxla ci tàndarma, ndax du caagee nag tàndarma yëpp ñun dañuy peese tàndarma di indi, qualité tàndarma la ñuy indi di ko jox, ndax niti Sëñ Tuubaa la ñuy dogal. Kon li ñuy jëfandikoo ci tàndarma lu bari lay doon. Waaye loolu lépp bu ñu xoolee li ñuy dépensé ci suukar, nga xam ne bis bu set ñeenti saakuy suukar la ñuy suukare ci diggante junjeer ya, bisaab ya, café ya, ya ca aju, ñeenti saakuy suukar la ñuy suukare ci ndoguy Sëñ Tuubaa yi. Loolu suukar soosu suukar su bari la, waaye calculer fañ koy sottiwaat muy ay kaas, ci kaas yu rafet nag yoo xam ne day mucc ayib. Kon ku mën a jënd ay kaas yoo xam ne kaas yi qualité la, indi ko ci daayira bi mu nekkal la fi. Ku mën a jënd ab tarmoos indi ko ci daayira bi mu nekkal la fi. Ku mën a jënd ay napp ya ñuy lal indi ko ci daayira bi dina la fi nekkal. Ba ci parfum bi nga xam ne moom la ñuy def ci jumaa ji, ku ko indi mu ne ba ci déodorant, ndax yooyu yëpp lu jumaa ji soxla la te amul magasin bu mu nekk, murid yi rek ko fi indi. Kon maa ngi lancé appel ci bépp murid boo xam ne yaa ngi seetaan jataay bi wala nga di ko déglu, nga xam ne lii daal loo ci yóbbu ci jumaa ja ñu defal la ko fa. Kon sëñ Maxtaar, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Xam naa damay ñëw ak sëñ Abdou Khadir, su ko defee mu ñëw ci wàllu communication, ndax lii ñuy def lépp nag communication moo ko yore. Sëñ Assane li mu yëkkati luñ ko bëgg a bëgg a wax ci communication lay jaar. Naafile gi murid yaa ngi koy seetaan ci àdduna bi di ko ci bàyyi xel, ci communication lay jaar. Ndogu yi lépp lu mën a doon ci wàllu communication lay jaar, ba agsi ci xutba yi ñuy def, ba ci lii ñuy def nii, caméra yi, lampe yi, ordinateur yi, micro yi ak machine yi, loolu lépp Sëñ Tuubaa da cee am matériel boppam boo xam ne ci biir jumaa ji la nekk, mu moomal ko boppam. Ba àgg ci sax caméra surveillance yii fi nekk, danaa ko waxaale te ñu def ko fi te amagut ay clim. Ku mën a jënd ab clim andi ko fi sax jaatu na ci, ndax loolu it laalaal na ci. Yaakaar naa ne sëñ Maxtaar wet googu wàll, ndax caméra yi am na wet goo xam ne bu tàngee da nga indi jafe-jafe, te lu mat 200 caméra surveillance wala 300 diggante bitti jumaa ji, biir jumaa ji, yooyu laaj na ay clim. Te murid yi rek am clim, te clim seerul. Xam naa sëñ communication sax dana ci ñëwaale. Waaye kon sëñ Jili, bëggoon nañ rek seen waajtaay ci wàllu communication bi fi ngeen ci toll, ak itam nag su fekkente ne bi laaj na lu murid yi war a jàppit, murid yëpp xam ne ñoo ko bokk ci wàllu communication ñu jàpp ci. Waaye daal waajtaayu koor gi fi ngeen ci toll, ci naafile gi di àgg fa mu war a àgg, di mel na mu war a mel, conférence yi ñu di ci jot niñ ci war a jotee, waaye nag ci wàllu ndogu yi ñu di ci jot lépp lu mën a doon rek nañ ci war a jotee, surtout nag ñi yor ay télévision, ñi yor ay site internet, ñi yor ay rajo, te yooyu ñu mën koy soxla te nekkuñu fi, fenn fu ci nekk fan ca mën a jaar ak ci wàllu communication do ba loolu àdduna bépp mën koo jariñoo.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa asxaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi Sëriñ Fàllu, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi, di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan ci Lamp Fall TV, ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan tamit ci mosquetouba.org, wala di ñu seetaan ci seen bi nga xam ne moo nekk ci YouTube di CMT TV, ak di ñu seetaan ci YouTube bi di Muxaddamatul Xidma, wala ci page bi di Grande Mosquée de Touba. Kon ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Sidi Muxtar, Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Sëriñ Mouhamadul Basir di xalifa général di Murit. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi di ko ñaanal borom bi tabaaraka wa taala yàggal ko fi lool te tem ànd ak wér, ba naal yi nga xam ne naalal na ko Sëriñ Touba mu jëm ci wàllu xam-xam lépp rek Yàlla àggale ko Te naalaat yeneen ak yeneen te yëpp àgg te mu ànd ko wér, te suñ borom sàmm ko bu baax a baax. Ginnaaw loolu, Sëriñ Fallu, xam nga Muxaddamatul Xidma dafa séddale ko ci ay commission, wala daayira Muxaddamatul Xidma dafa séddale ko ci ay commission. Comme ni nga ko waxee léegi, am na commission boo xam ne ci wàllu nos muy organisation, am na commission boo xam ne wàllu culture la aju, am na commission boo xam ne ci wàllu social la aju. Kon dafa séddale ko ci ay commission yu xaw a takku. Commission bi nga xam ne ci lañ ci féete muy wàllu communication, mi ngi waaj waaj gu am solo, ndax xam nga bu Sëriñ Assane Mbengue li nga xam ne moom la wax léegi ne waajal nañ ay tomb yoo xam ne yu am solo la, yi jëm ci wàllu jàngale, yi jëm ci wàllu ay fatwa, yi jëm ci ay tomb yoo xam ne day laal ay durus yoo xam ne day laal fànn yu bare bare. Loolu buñ ko defee te àggut ci mbooloo mi, kon solo si nga xam ne dana ko am dana xaw a gàtt. Moo tax loolu nag ci la communication ci lay taxaw ngir bëgg mu àgg ci nit ñi. Nim ci àgge nag day njëkk ci ay jumtukaay yu boppam, muy lu mel ne site bi xam ne mosquetouba.org wala nga def .com. Boo ko ci seetaanee wala boo bëggee seetaan waxtaan yooyu, buñ tollee ci waxtaan ya, danga ko mën a am en direct. Bu la rëccee tamit, danga ko fa fekk. Kon ci site boobu bi nga xam ne moom la jumaa ji moomal boppam, ci la ni njëkkee fexe ba yooyu di ci jàll saa su waxtu wa jotee ak saa su waxtu wa jàllee. Am na li ñuy wax tamit YouTube, ci jumtukaay yi nga xam ne dañ ci jàllale yi ni jàllale ci la bokk. Mu tudd CMT TV. Seen boobu noonu la tudd, mi ngi jàll ci YouTube ci waxtu yi nga xam ne ci la waxtaan yi am. Boo fa demee da nga ko fa mën a fekk. Am na tamit jumtukaay bu ñuy wax Facebook. Facebook ak page boo xam ne ci Facebook tamit la nekk. Yooyu tamit dana ci jàll en direct, dana ca des tamit bu noppee. Kon yooyu mooy jumtukaay yi nga xam ne la jumaa ji moomal boppam di ko ci jàllale. Bu weesoo yooyu tamit, xam ngeen ne télé bi nga xam ne mooy télé Lamp, ay ata ngi nii mu di ko ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma ci waxtaan yi ak ci naafila yi. Moom tamit bu waxtu wi jotee, ku jàpp télé Lamp danga ko ca mën a seetaan en direct. Da nga mën a seetaan tamit naafila yi comme ni nga xam ne noonu lay jàll ci jumtukaay yi nga xam ne moom laa jiitaloon léegi. Kon jumtukaay yooyu mooy yi nga xam ne moom bit bu set dana jàllale waxtaan yi ak naafila yi ak yi nga xam ne mooy am ci biir jumaa ji. Bu weesoo jumtukaay yooyu tamit, dana jàll ci rajo yi nga xam ne ñoo nekk ci gox yi. Am na ci yoo xam ne lu mel ne dañuy beral Ku mel ne Sëriñ Cheikh Aliou, moom nga xam ne bu koor jotee day bàyyi programme am yëpp, saa su waxtu wi jotee rek mu yónnee ab équipe, am mbooloo, ñu ñëw ci jumaa ji jàllale waxtaan yi ba 30 fan yëpp mat. Moom tamit ñoo ngi koy beral ak cant bu baax a baax. Yàgg na ko def loolu, di ko ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma. Site bi ñuy wax tamit Alxadimiya, moom tamit dana ñëw di ko jàllale moom tamit en direct. Lu mel ne Al Mouridiyyah tamit moom dana ko jël si, waaye moom du ko jàll en direct, naafile yi lay jàllale. Lu mel ne Touba Vision tamit, moom tamit dana jël si waxtaan yi. Lu mel ne Touba Info, Mouride Info ak Istixaama ak mbooleem site yi nga xam ne moo nekk ci gox bi, ñoom ñëpp tamit dana ñëw jël si waxtaan yi, def tamit ay reportage. Site yi nga xam ne tamit ñoo génn dëkk bi, di ay sites yu mag, xam ne nit ñu bari ñoo leen di bàyyi xel, ñoom tamit dana ñëw si, ñëw def si ay reportage moom tamit, ak télé yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi. Kon ñu baree bari ci organes yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi wala ñoo nekk ci gox bi ak yi nekk ci biir réew mi yëpp rek, ñii danañ def si en direct, ñii danañ def si ay reportage. Kon loolu lu am solo la. Waa culture di ko berndeel nit ñi ci wàllu ruu, berndeel wàllu ruu googu, danañ fexe ba lu mat ay millions yi nit ñu baree baree bari di ci jariñu, di jaar ci image, xam ne du bokk ak son te du bokk ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci la. Ndax ak Mouride TV tamit dana ko bàyyi xel bu baax a baax, moom tamit dana ko jël si ci waxtaan yi ak ci naafile yi. Moom tamit bokk na ci ñi nga xam ne ñoo koy jël si. Kon loolu rek, Sëñ Fallu, mooy li nga xam ne fekkee amaatut beneen laaj, mooy li nga xam ne bëggoon nañ koo leeral. Ku bëgg a topp yi nga xam ne mooy xew ci koor ci Touba, rawatina ci jumaa ji, xam ne moom la ñëpp bokk, ku ko bëgg a topp, boo demee ci mosquée Touba danga ko ci fekk, yi may mujjoon a tudd, yi ma njëkkoon a tudd. Boo demee ci làmp da nga ko mën a topp. Boo demee ci organes yi nga xam ne doon naa ko wax ci biir, yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak yi nga xam ne moo nekk ci gox bi nga xam ne moo ñu jege, boo ci ñëwee tamit incha Allah da nga ko ci mën a topp.
Xam naa ngir nga daanele ko rek, mooy ndax communication am na benn jafe-jafe boo xam ne murid yi war nañ cee mën a jàpp ndax mu gën a yaatu?
Waaw, mu toll noonu di topp, kon aaje na ay jumtukaay. Jumtukaay yooyu nag am na yu murid yi toppatoo indi ko fi, waaye bëgg nañ tamit mu gën a yokk, ndax lépp loo xam ne day jóge fii ci jumaa ji, ndax mooy xolu dëkk bi, war naa nekk loo xam ne qualité lay doon, muy image yu baax, son, xam ne foo waaye mën a nekk ci àddina bi da nga xam ne lii kat nii la war a demee. Kon ñu ngi sàkku ci mbooleem murid yi wàll googu tamit ñu gën koo bàyyi xel, ndax lu jumaa ji aajo woo la, lu jumaa ji soxla woo la lool, ndax ngir image yi ak ya ci aju nit ñi gën cee mën a jot ci anam gu gën a baax ak anam gu gën a dëppoo ak jamono tamit.
Barakallah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdou Khadir. Kon yaakaar naa ne murid yi, ni ñu waxoon ci wàllu organisation rek, xam nga damay wax ne toujours jumaa ji moom mooy ki nga xamante ni bis bu Yàlla sàkk raa war a daloo jumaa ji.
Moo xam la tàmbulee ci mbubb yi muy sol, wantaay ya muy uppoo, muy ay ventilateur, ay climatiseur, ay pile. Loolu lépp bu ñu la waxoon liñ ciy sensé, da ngay xam ne murid yi lu ñu yónnee ci jumaa ja doyut, te jumaa jee gën a yey ci lépp nag, lépp jumaa jee ci gën a yey. Loolu jëm na ci wàllu communication. Nañ xam ne loolu mu wax ne lu gàtt gàtt 72 heures yi lu mat 2 millions de personnes danañ ko seetaan, bokkut ak ña koy déglu. Loolu kon laaj na jumtukaay yoo xamante ni bii fi jamono toll, jumtukaay yi gën a xereñ ya ca gën la Touba war a am, ya ca gën te lu mooy luñ moom, loolu la ñëpp bokk. Kon yaakaar naa ne fu waay gis jumtukaay boo xam ne ci communication yi jëm te mu wóor na ne bii moom ci ya ca gën la bokk, jëndal yónnee jumaa ji, ci xam ne jumaa ji moom soxla woon na ko, ndax li muy recevoir ci mbooloo bu dee ajjuma képp li muy jël ngir nga filmer lool dana doy waar. Bu dee ci wàllu màggal, bu dee ci wàllu julli korite, bu dee ci wàllu julli tabaski, bu dee ci wàllu gàmmu, bu dee ci wàllu koor, lu mu ci mën di doon rek, nañu xam ne ay mboolooy mbooloo la ci jumaa ji recevoir. Te it bari na sax télévision yu fi ñëw yoo xam ne image ñu ngi koy soxlaa ci jumaa ji. Kon yaakaar naa ne jumaa ji moom moo war a nekk fi ëpp matériel ci gën la ko ci sëñ ji.
Muy ku mel ne Sëriñ Assane Diop nekk fële ca Espagne, moom tamit ñu ngi koy sant bu baax a baax. Comme ni nga xam ne noonu lay taxaw ci mboolem wàll yi nga xam ne moo nekk ci daayira bi, ci lépp loo xam ne soxla woon na ko. Moom tamit fu mu yëgee ne jumaa ji soxla na caméra wala lu aju ci son wala lu aju ci matériel yu mu mën a doon, moom da ci daal di taxaw fexe ba fu mu am ci àdduna bi rek mu jënd ko indi ko, fexe ba taalibe yëpp def ci seen barkeelu comme ni nga xam noonu la koy defee ci yeneen commission yëpp. Kon moom tamit na ni ñëpp xam ne lu mu yëkkati rek ngir jëme ko ci fànn googu rek, jumaa ji moo ko soxlawoo ngir mu te bu ko soxlaa. Kon ni ko ñëpp bàyyee xel noonu, na ko murid yi waa Espagne te na ko ci ñëpp gën a jàppale, ak ku mel ne sëriñ Amsatou Lam ca États-Unis. Kon ñoom tamit ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Abdou Khadir ci wàllu communication. Kon damay dellusiwaat ci waa culture ñi nga xam ne ñoo koy tëj. Am na nag kii boo xam ne laajoon naa ko, dugalaale ko ci biir laata ngay indi yi nga xam ne notewaat nga ko, mooy fatwa yi ngeen di def. Ne wax naa la ne am na ñuy nekk ci biti ñoo xam ne am na lu leen di lënt, wala sax am na waxtaan wuñ déglu, am nañ ay lënt. Ñooñu daal nañu fexe ba ñu mën a nekk ci jumaa ji, nga xam ne seeni laaj dana mën a agsi jumaa ji, seeni tontu ñu mën di ci jot. Loolu yaakaar naa ne bokk na ci li ngeen waajalaale.
Jërëjëf sëñ Fallou. Noonu nga ko waxee léegi, laaj yi nga xamante ni mooy tukkee ci ñi nga xam ne ñooy déglu wala ñuy seetaan fu ñu mën a nekk, moo xam ci biir jumaa ji lañ nekk wala ci biti jumaa ji. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir jumaa ji moom danañ joxe ay kayit yoo xam ne ci la ñuy bind seeni laaj ci làng wuñ ko mën a bindee rek. Bu ko defee ñi nga xamante ne bi ñooy saytu wàllu googu, ñoom danañ ko saytu ba traduire ko, ba bind ko ci machine, ba yónnee ko ki nga xamante ne bi mooy def laaj ak tontu yooyu. Foofu ñu fi profité di xamalaale ñi nga xamante ne bi ñooy laaj-laaj yi, ñu leen di wax ne laaj yi dafa am fu ñu koy limité. Du laaj bu nekk rek maanaam ñu jël ko ci fatwa booba. Maanaam xëy na bu fekkente ne fatwa bi dafa mat, laaj booba dañ koy tëjil, maanaam dañ koy indiwaat ci beneen fatwa. Xëy na bu fatwa bi matee, buñ bindee laaj yi ñu war a laaj ba mat, bu ko defee dañ koy aj maanaam ci beneen fatwa ñu doo ko indi ca.
dañ koy
Xëy na fatwa ba gën a jamtalu mooy fatwa ba cay tege. Kon koo xam ne laaj nga ab laaj, boo ko déggul rek bul jàpp ne dañ koo laajut, waaye fatwa ba ca tege boo ko dégloo mën naa am nga dégg ko, dana bokk ci laaj yooyu. Bu fekkente ne ñi nga xamante ne bi xëy na dañoo nekk ci bitti di déglu wala ñuy seetaan fatwa yooyu, bëgg a laaj ab laaj, ni ko sëñ Jili waxee léegi, daayira bi am na ab page Facebook bu tudd Muxaddamatul Xidma. Bu ko ci bindee, bu boobaa des na ko jël, sëñ Jili dana ko jox waa culture, ñu boole ko ci laaj yi nga xamante ne bi moom la ñuy laaj. Ba tey it am nañ ab mail boo xamante ne bi ku ci envoyé sa laaj, bu ko defee des na la ci mën a tontu, lu mel ne mosquetouba@yahoo.fr ak mkhidma@yahoo.fr.
Ba tey it ci jumtukaay yu bees yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo tam gën a yomb, muy lu mel ne WhatsApp ak yu demee noonu, képp koo xamante ne bi envoyé nga ci ab laaj, moo xam vocal lay doon wala SMS lay doon, maanaam bind lay doon, bu boobaa des na la tontu. Da ngay fexe ba laaj ko ci numéro bii ñuy bëgg a wax, muy 77 663 68 16. Boo ko ci envoyé rek, bu boobaa des na ko mën a boole ci fatwa yi. 77 663 68 16 mooy numéro bi nga xam ne xëy na ku ko ci envoyé des na la tontu, incha Allah. Li ñuy mujjee rek mooy ay kàddu yi sant yoo xamante ne bi dañ koy jagleel Serigne Afia Bousso mi nga xam ne moo jiite daayira bi ak mbooleem membre bureau daayira bi nga xamante ne bi ñooy saytu liggéey bi, rawatina ki nga xam ne mooy njiitul commission bii nga xam ne mooy commission saqaafa, di Serigne Abdou Lahad Bousso Thierno, mu jiite commission bi, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci biir waxtaan yi, muy borom xam-xam yooyu ma tuddoon loolu léegi. Tey liggéey bi doon liggéey boo xamante ne bi bu jafe la, ndax toog di waxtaan ci mbooleem fanweeri fani koor gi, xamal ne du liggéey bu yomb, liggéey bu jafe la. Waaye itam sëriñ bi nga xamante ne bi moom lañ koy defal, gis na ko. Te it sëñ bi, képp koo xamante ne bi lebal nga ko ker, dina la fay guddi. Kon sëriñ bi moom am na fay. Ba tey it niki noonu di sant sëriñ Aliou Thioune mi nga xamante ne bi moo jiite rajo bi nga xam ne mooy Lamp Fall ak télé bi, ak sëriñ Ibrahima Gueye mi nga xam ne moo jiite programme bi, ak sëñ Fallou mi nga xamante ni moom lañ toogal ci jataay bi. Di leen sant, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal leen tawféex.
Amiin.
Ndaxte liggéeyu sëriñ bi moom, képp ku Yàlla baaxee ba nga di ci yëngutu, warees na laa ñaanal nga gudd fan, am wér-gi-yaram, te it am tawféex joo xamante ne bi di nga mën a gën a mën a liggéeyal Cheikhul Khadim. Kon daal ci loolu ñi ngi sant mbooleem ñi nga xamante ne bi ñoom leen seqaloon jataay bi, muy Serigne Makhtar Kane ak Serigne Abdoul Khadir Bousso ak mbooleem ñi nga xamante ne bi ñoo ñuy seetaan fu ñu mën a nekk. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Serigne Assane Mbengue, jërëjëf Serigne Jili Abdou Khadir Bousso, jërëjëf Serigne Makhtar Kane, jërëjëf itam mbokki téléspectateurs yi jàkkaarloo ñoom di ñu seetaan. Jataay bii ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala ñu mayaat ñu fekkewaat ko at yu baree baree bari. Di sant Yàlla ci jataay yi nga xam ne moo jot a weesu, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu ci dégg ak topp. Di fàttaliwaat mbokk yi ne jataay bi jataayu fàttalee la, waaye jataayu leeral la, waaye jataay na nag boo xamante ni bi di jataayu tàllal loxo la. Ndax itam nañu xam ne liggéeyu jumaa ji lépp, Sëriñ Afiya mi ko jiite mooy ndongo lu mag li yor këll bi, ndax daayira boo xam ne daayira buy yalwaan rek di dunde lay doon, du daayira buy bay di dunde, du daayira bu ay commerçant di yor, du daayira bu ab transporteur di yor. Daayira la boo xam ne daal daayira sëriñ bi la, ñu yor seen wattu, lu leen waaye jox ñu defale ko ci biir daara ji. Kon ñu ngi fàttali mbokk yi ne weeru koor wi, budget bi gën a néew dana romb 25 million jàpp 30 million, mooy li nga xam ne bu ci yéesee ndogu li du mat. Kon nañ jàpp ne ndogu yooyu nag ci loxoy murit yi lay jóge di delluwaat ci biiru murit yi, day jóge ci loxoy murit yi delluwaat ci biiru murit yi. Kon képp koo xam ne am nga saakub suukar wala tàndarma wala nga am la nga am lu mu mën a doon, soxla nañ ko. Waaye nag ci wàllu matériel, sëñ Maxtaar Kan nee na lu ëpp ci ay tarmuus ak ay kaas moom lu ko yitteel la, ak ay napp, ba ci parfum ak déodorant ak suukar ak xaalis. Loolu it nee na lépp soxla. Nee na yii mu lim yépp nag xaalis yi ci gën a gaaw, ndax xaalis moom meew la, boo wayalee am soow, bu la neexee nga naan muy meew. Kon yaakaar naa ne yooyu yëpp ay ndimbal la yoo xam ne lu ci waay dugal danañ la ko defal ci biir ndogu yi nga xam ne moom la Serigne Touba di togg di ko joxaat taalibe yi. Waaye mu fàttaliwaat ne soxlawaat na it ay climatiseur, yooyu itam lu ci waay mën a jàpp ne indi ko, des na la ko defal ci liggéey bi. Kon daal mbokk yi, lii mooy li nga xam ne ak laabiire la bu jëm ci jullit yëpp. Nga xam ne nag wax ji rek moo ci suñu wàll, waaye ku jëf-jëf jëf bu Yàllay fay du tàggu kenn, yow la koy yët, pay ga yaa koy moom. Waaye lu ñu leen laabiire la ak lu ñu leen yéene. Ñoo ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di balu àq ñëpp, di leen balu àq, di ñaanalaat Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal te doole ak wéram. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.